Cheikh Bara Ndiaye, waaw, pourquoi tey?
Waaw, pourquoi tey mooy dama am ngant suba incha Allah. Te xam nga fan yii yëpp dama doon daw temps Tabaski bi, gëmaa gëjoon a ñëw. Te boo xoolee damaa ñëwaat ñaari émission rek, far ma am ngant loo xamante ne xam naa ne ñaari jeudi yi di ñëw du ma mën a ñëw. Moo tax ma ne naa fexe ñëw tey. Comme ça tàggu sénégalais yi ak respect bi mu am ci sama émission, muy Tàkku Show, ak niñ koy xaare. Bëgguma rek ñu toog gisuñu ko. Loolu bokk na li tax ma gën a ñëw tey. Ak itam am maanaam am yëg-yëgu ñëw toog ak Sa Ndiogou tey ak yow. Nekk seen invité. Waaw.
Comme ni ko ñëpp di nekkee.
Comme ni ko ñëpp di nekkee nag.
Waaye Waaye pexe amu ci.
comme ni ko sëñ Ni ko sëñ Kéemaan Ni ko sëñ Kéemaan nekkee.
ni Jomaay mel laa mel. pexe Pour def dara, lépp Yàlla koy.
Barki démb gis naa fi sëñ Kéemaan, gis naa fi ñu bari ñoo xamante ne damay bëgg a ñëw tamit toog wax sama xalaat. Waaw.
Waaw, man dama def ay pexe. Man du ma nitu pexe. Cheikh Bara, ñu dugg ci waxtaan bi. Ak sa dem gi. Lan la wund? Mooy Cheikh Bara ba nguur gi falak léegi 3 weer, 100 jours. Cheikh Bara li muy commencé di manqué ci actualité bari na. Est-ce que gars yi duñ ko gisee ni Cheikh Bara dañ ko falul, wala Cheikh Bara dafa gisul boppam ci dara, léegi muy retiré wu nànk-nànk? Peut-être nag question la bu la kii, mais est-ce que duñ ko jàngatee noonu? Parce que nit moom xelam la yor di xalaat.
Waaw, non, loolu duñ ko jàngate noonu, parce que absence bi ma njëkkoon a def, kooku bañ koy préparé di ko jàpp date boobu Macky Sall mi ngi fi, muy bi ma demee Lomé, ci Lomé School Business, ci benn ay conférence yu ñu doon def foofu la woon. Kooku vraiment lu ñu waajoon la bu yàgg. Bu dee bii ñu jàll, dafa tombanteeg benn jeudi bi, dafa tombanteeg ma demoon wuy ji plainte contre Thérèse Diouf Faye. Bi ci topp ak bi ci toppaat dafa jege woon Tabaski bi. Te ñun dañuy def émission, mais dañuy fajaale. Soo defoon émission mu sës ci Tabaski bi, da ngay sonn. Sonal nit ñi daal, ndax nit ñi dañuy bëgg di ñëw. Soo absenté sax dina xaw a, maanaam dama bëggoon daal bàyyi ba Tabaski bi jàll rek. Muy jeudi bi te sës ci Tabaski bi ak jeudi bi nga xamante ne dañu Tabaski mardi. Mercredi, jeudi boobu tamit dafa fekk maa ngi Tuubaa, mënu ma woon a ñëw. Bu dee suba incha Allah damay dem umra. Te dañ fay def 10 jours, kon donc di nga fa am ñaari jeudi yoo xamante ne dalay fekk foofu ci umra bi. Loolu rek moo waral tardé yi, mais amu ci benn tardé boo xam ne daf may fekk sama kër ma mën a ñëw ñëwuma, wala mu fekk ma may wut ay prétexte pour bañ a ñëw. Parce que man ku kontaan laa te yàkkamti ñëw toog fii di waxtaan ak sénégalais yi, parce que xam naa man ban njëriñ la ma amal.
Waaw, parce que lu tax ma laaj la laaj bi, ñu bari doon foogoon ne bu nguur gi faloo Cheikh Bara da ciy xejj, maanaam foo gis Sonko gis Jomaay, parce que investissement la woon, parce que bari na ñu doon xeex pour nguur gi falu, tey jii am na lu leen dénk am déet. Mais yow sa ñàkk gis boobu bari ñu ciy poser question. Waaw, bari question lan la quoi, qu'est-ce qui se passe? Yaa ko bëggul wala sa kàddu ma lu jut? Parce que mosoon nga fi toog nga ni bëggoo dara te sàkk woo dara ci ñoom. Yow na projet bi dox rek.
Waaw, ñàkk gis sama bopp ci nguur gi, yaakaar naa loolu mënuma ko wax. Su fekkente ne président de la République bi fi nekk jox la cër, li leen boole mu xam ko. Premier ministre bi fi nekk jox la cër, li leen boole nga xam ko. Mboolem ministre yi fi nekk yépp jox la sa cër, li leen boole ñu xam ko. DG yi noonu, ak képp koo nga xam ne rek dafa nekk ci activité réew mi. Bu fekkee loolu mooy gis sa bopp, kon mën naa wax maa ngi gis sama bopp bu baax. Mais bu fekkee ne gis sama bopp mooy dem toog ñu ne la yaay DC fii wala yaay ministre nangam, yooyu jàpp naa ne xaaruma ko woon, te yaakaaruma ne sax nit ñi xaaroon nañ pour ma nekk loolu. Donc man li ma doon def ab yëg-yëg la woon boo xam ne xam naa ne lu amal njariñ Sénégal la, te moom moo nekk li indi solution ci réew mi. Loolu bokkoon na ci li tax ma sóobu. Mais xanaa toog ñu ne Cheikh Bara nommé nañ ko ministre nangam, kooku yaakaaruma ne benn sénégalais mas naa toog gént ko normalement. Parce que nag toog ci télé di chronique di wax, nit ñi di la déglu, ak toog ci bureau nag di ko doxal, ah, ñaar yu bokkut la de. Waaw, du caagi ne nag mi ngi mel ne rek Bécaye Mbaye bu toogoon ci antenne bi di rapporter mu neex rek, mu ne léegi baal ma dem xëccoo roi des arènes bi. Bu demee boo matul jaal wu rëy la fay jëlee.
Mais nan nga gisee ñuy jooy pour nomination? Am na ñoo xam ne da leen jaral sax toog di ko kaas.
Ah oui, parce que mën nañ ko, soxla nañ ko, mën nañ ko. Te jàkkaar nañ ne seen xam-xam ak seen taxawaay may na leen tey ñu toog ci benn poste pour doxal ko. Suñ leen ko joxut, ah, nit nag gor de moom dañoo wax du laaj. Ndax ñaara nekk risque, dafa am ñaari risque yu nekk ci laaj. Mooy boo laajee buñ la joxee, maanaam da nga rus. Buñ la joxut nag nga far doyee di. Loolu moo nekk ci problème mu laaj. Mais koo xam ne bi ñuy xeex da nga taxaw nga xeex te say diplôme ak sa gis-gis ak sa tolluwaay may na la nga nekk DG wala nga nekk ministre wala nga nekk dara. Ah, vraiment nga laaj ko wala nga dox doxinu nga doxalin ne dama bëgg bokk ci ñiy liggéeyal Sénégal. Man loolu gisuma ci benn problème. Voilà.
Mais yaa ngi ciy yëg.
Mais man waruma, parce que man nag wax dëgg Yàlla, njàng mi tax nit di toog di seere ay DC, seere ay.
Mais est-ce que am na looy xaar ci ñoom personnellement?
Personnellement day nit nag, xam nga dañoo wax lu mu mën a doon ci àdduna rek dafa am njariñ. Lu mu am am ay loram. Su ma waxee ni bëgguma président de la République jariñ ma dara dara, loolu wax dëgg Yàlla du loolu, du waxu nit sax nag. Voilà, wala ministre yi wala ma jariñu dara ci Sénégal, mais du nekk njariñ loo xamante ne sama personne lay jëm, wala boog mu nekk loo xamante ne dama koy am illégalement. Waaw, même lu may xaar ci ñoom du nekk loo xamante ne maanaam dama cee sonnoon, léegi jox leen ma sama cër. Ab ànd nag, ànd boo mën a gis nag dafa am ay cëslaay yu leen boole. Nga xam ne bu lii amee, maanaam lii day am par force, mu neex la ak mu naqari la. Mi ngi mel ne ni ma koy mën a misaale tey ñun ñi, comme tey arab dafa am lu ñuy wax, par exemple tey Ousmane Sonko ak Diomaye. Bu njëkk dañ doon ànd comme ànd militant ak patron. Maanaam bi lii amee rek lii day am. Maanaam bi Diomaye nekkee président rek, àndu militant bi ak patron bi, maanaam li xew moo ko dindi. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Mi ngi mel ne maanaam bu njëkk mën naa koo misaal ci li ñuy wax damiru muttasil ak damiru munfasil ci arab. Maanaam Diomaye mënoon naa nekk damiru muttasil ci Sonko. Mais léegi nag xam naa day maqaama mi day yéeg ba ñu dem ci mubtada ak xabar. Waaw, parce que sax dañuy wax Jomaay mooy Sonko. Kon léegi da ngay mel ne Jomaay ak Sonko maanaam mubtada la ak xabar, maanaam ñaari mbir yu ànd lañ yoo xam ne dañuy yem. Bokk kenn ku nekk di am lu muy, mi ngi mel ne Muhammadu rasulullahi. Waaw, maanaam loolu mubtada la ak xabar. Muhammadu ji maanaam rasulullahi gi day ñëw, maanaam rasulullahi gi day ñëw nekk xabaram. Muhammadu gi day nekk mubtada, day nekk xabaram. Léegi nag noonu la demee. Bi may ànd ak Sonko ak Jomaay, nekkuñu président, nekkuñu dara. Ah, seeni njariñ dama doon fekk fi ma nekk, seeni lor di ma fekk fi ma nekk. Suñ demee ba nekk président ak ministre, seeni njariñ dana ma fekk fi ma nekk, mu neex ma mu naqari ma. Seeni lorit bu fekkoon am nañu lorit boobu dana ma fekk fi ma nekk. Bokk na ci njariñ yi rek montre bii ma takk fi mu ne, Mouhamadou Bamba Cissé, maître Bamba, moo ko démb yónnee ma ko. Sonn ci lool ba ma jot ci. Bi ma ci jotee ma xool ko, montre bii ma takk fii ne daanaka Asa Ndiogou fii ne ab 4x4 laa takk nii sama loxo. Waaw, 9000 dollars lay jar. Waaw, 4x4 la kay, oto lii fii ne ab oto laa takk sama loxo bi. 9000 dollars, presque 10 millions la montre bi jar. Mu jox ma ko.
Cheikh Bara, kii dafa yàq qualité montre parce que ni nga ko takkee nii génne woo Non, da nga ko yàq parce que montre bi nga takk nii.
Non, da ngaa soxor rek nga naan. Montre bi daal mi ngi nii.
Montre 9000 dollars.
9000 dollars. Maître Bamba Cissé ma ko jox te xam te jëmmu Ousmane Sonko moo tax mu jox ma ko. Tukki bii may tukki nii, ki may yóbbu dafa ñëw ci man, dama nekk Tabaski Touba, mu téléphoné ma ne ma dama laa soxla. Ba ma ñëw ci ma woo ko ne ko ñëw naa, mooy docteur Diallo. Kii sax na ma ko génneel ci kii bi pour nit ñi gis ko, parce que dafa am docteur Diallo bu ñu koy jaawalee. Docteur Diallo bii mooy bii faj, moom bi waxoon ne Ousmane Sonko buñ ko amaanee 200 millions ma fay ko. Docteur Diallo boobu moo ma ñëw sama kër. Bi mu ñëwee mu ne ma: "Sëñ Baara," ma ne waa, mu ne: "Man de dama laa wóolu, dama bëgg nga ñaanal Ousmane Sonko ak Jomaay." Ma ne ko: "Acca laa dëkk de." Mu ne ma: "Déedéet, dama bëgg nga ñaanal leen ñaan gu wér goo xam ne day tax Yàlla sàmm seen diggante ba noppi Yaakaar bi ñu am ci Sénégal, sénégalais yaakaar bi ñu am ci ñoom, maanaam Yàlla yombal ko tam bañ a tas. Ne ma nag wax ma loo bëgg rek ci alal ma jox la ko. Ma ne ko vraiment loolu mënuma la cee laaj alal. Parce que wax dëgg Yàlla rus naa toog ak Yàlla toog sax di ñaanal Sonko ak Jomaay nit fay ma, parce que loolu sama bopp laay ñaanal. Mu ne ma kon wax ma matériel ma jox la ko, waxal oto wala kër wala dara rek ma jox la ko. Ma ne ko ah loolu tamit du ma ko mën, du ma ko mën a laaj benn matériel boo xam ne dama koy jël naan lii dama doon ñaanal Sonko ak Jomaay ñu jox ma ko ci, du ma ko def. Mu ne ma kon dinaa la defal dara. Ma ne ko lan? Mu ne ma est-ce que bëgg ngaa dem Màkka? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne mës nga faa dem? Ma ne ko déedéet, mosuma faa dem. Mu ne ma damaa bëgg boo ma ko mayee ma yóbbu la Màkka ngir ma weexalale ko, ma fayee la ko rek nga ñaanalal ma Ousmane Sonko ak Jomaay. Ma ne ko ah loolu de dinaa ko nangu. Mu ne ma léegi dama lay jox yow ak madame ngeen ànd dem. Ma ne ko ah dem Màkka nag bu ma àndee ak madame boo moytu day boo moytu mën naa faa dem daal di noos. Waaw. Li ma gënal mooy am naa sama ustaas boo xam ne ñoo bokk daara ji di jàngal xale yi. Te moo ma gën a sonn sax ci daara ji ndax man damay wër di dem moom mu toog fi. Comme affaire mbéyee Màkka ñëw na fi, su ma sañoon damaa amoon yéene déwén man ak moom ñu ànd ma aji. Su ma sañoon kon palaasu soxna si nga jël ko joxal ma ko ustaas. Mu ne ma indi ñaari passeport yi. Ma jox ko far démb démb rek mu ñëw rek indi béy ne ma jeudi la ñuy dem. Léegi man ak moom mooy docteur Diallo ak ustaas ñooy ànd dem seeti yonent bi. Loolu nag maanaam xéewal la goo xam ne Jomaay yëgu ko, Sonko yëgu ko. Mooy li ma la wax rek ne la par force seeni xéewal damay fekk fi ma nekk, mënuñ si dara waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, man dama bëgg ñu ñëw ci Cheikh Bara, temps yi dégg nañ la yaa nga ànd ak Cheikh Talif, ñu ngi nuyu Cheikh Talif de passage, ngay wax ci ñi amul bac. Classe yi nag bari na, maanaam ginnaaw bi nga ko waxee ba pare gars yi ne nañ gis naa koo xamante ni kii tontu na la, ab mooy paa bi nekk Louga, xaw ma ndax seetaan nga ko wala déedéet, nee na fi nga ñëw noonu dugg ci wàllu bac yi noonu, yow bu fekkonte ni dañuy natt lu jëm ci wàllu ay diplôme, est-ce que di nga wax ci télé? Loo koy tontu ak tamit lu tax nga ciblé gars yi rek dal ci seen kaw ne amuñu bac?
Waaw, maa ngi nuyuwaat bu baax sax góor gi Momar Diagne.
Waaw.
Bu fekkee tontu na ma sax boobu rëcc na ma. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne xanaa bëriwul vidéo yu mu dugal te gisuma ko. Loolu moom bëriwul. Bokk nañ ay xarit donte nag apprécier naa li muy def parce que man damay respecté képp koo xam ne rek maanaam gàpp nga ne penc mi lu ñu war a defar la ba ngay participer pour mu baax. Bu fekkee vidéo ngay jaaree di wax naan lii du yoon, lii yoon la, lii nañ ko defee nii, lii nañ ko defee nii, même li ngay wax bu ma arrangé nangu naa ko, bu ma arrangé wul nangu naa ko, parce que loolooy defar penc. Moo tax am naa ci moom respect parce que mag la, borom daara la, borom xam-xam la, ndax maanaam borom xam-xam la ci arab, borom xam-xam la ci français, borom xam-xam la ci doxinu jamono. Te malgré que âge bi c'est très rare sax nga gis pas bu màggate noonu, maanaam ko am âge boobu ba noppi di def ay régulièrement ay vidéo. Loolu tax am naa ci moom respect, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Te dégloo guma sax tontom loolu, waaye nag ñàkk bac man bokkut ak ma présenté penc mi ne leen man maa jeexal diplôme yépp ba toog ci te du dëgg. Xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax man bu ma natt ci ñooñu may wax, ndax ñooñu may wax fi mu ne koo ci ne amoo bac fii ne bu ma la waxoon Bougane Gueye amul bac da ngay dar sa gimiñ.
Mais est-ce que loolu yow da nga koo saytu?
Dama ne Ah Baara de li muy wax te saytu bu ko bëriwut.
ci lu la leer.
Waaw, bëri na fii, dama ne la demal Google.
Waaw.
Rek nga tàmbali maanaam saytu bu gàtt bi njëkk bi, ñi am bac koo ci xool gis ci bagam, ñi amut bac dañuy wër-wërloo naan diplômé en nangam nangam ak di wër-wërloo, duñ wax mukk lu leer, parce que boo bindee ci Google ne man am naa bac, man bu ma la porté plainte dañ lay jàpp, parce que da ngaa def usurpation de fonction wala xaw ma nu ñu koy waxee, délit la. Moo tax duñ wax mukk ci seen gémmiñ ne yoon ñun am nan bac, duñ ko bind waaye dañ koy wër-wërloo. Léegi nag Baara Ndiaye moom amut bac, kooku kay man nangu naa ko, xam naa ko, maa ngi dox doxinu ko amut bac sax.
Waaw.
Dégg nga?
Mais pourquoi ce débat?
D'accord, xaaral rek, xaaral, xaaral.
Ay nit nga ni Est-ce que soxla nit ñi soxla
Xaaral, xaaral. Defal ndànk rek, Sa Ndiogou bokkut ak nga ñëw ne penc mi maa raw Sonko. Man gis naa fii benn maara.
Waaw.
Maara bi du ma ko tudd, na ma koy suturaal ndax day sama mbokk ta garaawut ak seen guñ ci. Moom nee na docteur la, nee na moo raw Sonko, nee na moo raw Jomaay, te billaahi duggul école. Barke Alxuraan. Nga xam ne day ma loolu nan la mën a demee noonu?
Kon réew mi réewum nappante la.
Day napp nit ñi. Nee na moom xolal daara Alxuraan la jàng ba mokkal Alxuraan.
Waaw.
Waaye jàngut français. Lu mu xam ci français da koo dab dabaatal. Bi muy jàng français am na sikkim. Te nee na maanaam dégg naa ko ci vidéo mu ne moom Jomaay du moroomam ci diplôme. Ci français du moroomu Sonko. Fan yi sax nee na def na doctorat, léegi docteur la.
Docteur.
Te jàngut arabe, jàngut français.
Ah bon?
Waaw. Léegi kooku bu ma toogee fële naan ko eh yow amoo bac, nga naan non yoppi noppil, yow waroo ko wax parce que yow tamit amoo bac. Man amoo bac, nangu naa ko. Musuma incarné luy niroog bac. Mais yow nga ñëw ne jox leen ma Sénégal. Maanaam présidentielle bii ñu génn.
Waaw.
Ñaata candidat? Serigne Mboup amul bac.
Waaw.
Wax na ko Sénégalais yi. Nangu nañ ko, doomi daara la.
Waaw.
Mais pourtant dafa ñëw di laaj. Mais am na ñoo xam ne dañoo gëmloo nit ñi ne ñun dañoo yor bac, dañoo def étude ba nga xam ne yow da ngay bëgg a fal, da nga naan man Serigne Mboup daara la jóge, doyuma.
Waaw. Waaw.
Mais Omar Gueye moom université lañ ko formé, kon moom war naa am xam-xam. Ndekete formé wuñ ko université.
Waaw, léegi c'est C'est que léegi yow, est-ce que révélation yooyu nga xamante ne bi moom ngay def yow, est-ce que Cheikh Bara, yow tamit gars yi mënuñu laa dugal léeg-léeg ci ab ndëgg sërëx boo xamante ne bi benn impasse la boo xamante ni bii tey ki lay jox xibaar yi jox la xibaar yoo xam ne wérut, mu indil la ay jafe-jafe?
Waaw, par exemple.
Est-ce que yaa ngi calculer loolu?
Sadio, kenn joxuma ay xibaar. Waaw, man ni may dund Ni may dundee moo may am ay xibaar.
Yow yaay gëstu xibaar. Nooy dundee?
Damay dund rek ci Sénégal, bis bu nekk may gis ay nit ñu bari xam, di déglu lépp, di xool lépp, di def lépp, di gëstu ba noppi xam.
Nit ñee lay
Xaw na ma.
Nit ñi ñëw ci yow ñoo lay nettali?
Non, nit ñi ñëw ci man dañuy faju, mais man noonu ma nit ku Damay déglu.
Waaw, léegi fooy jëlee xibaar? Parce que yow bu fekkente bi doo journaliste, gëstu jiwoo xibaar, nit ñey ñëw di wax. Léegi fooy jëlee xibaar?
Sama xamee Sama xamee yaatu rek.
Sa xame bi yaatu.
Xamee bu yaatu rek ak gëstu bu sori.
Waaw Léegi sa xamee boobu moom moo la indi loon parce que bari nañu wax tamit sa mbir Thérèse Faye fu mu mujj.
Waaw, non, loolu.
Waaw, parce que sa xame moo la waxoon mbiru Thérèse Faye ci yëfu Thérèse Faye.
Ça loolu du cas. Thérèse dafa nekk ci yoon, mais man bëgguma ci sori. Mais Thérèse, man bi ma defee vidéo wax fii, moom n'est-ce pas dem na ci Aïssatou Diop Fall.
Waaw.
Nee na
Waaw.
Yoof laa dëkkoon.
Waaw.
Biñ may fal directeur case de tout petit sax mënuma woon a génn kër ga ndax neex.
Waaw.
Kon kay n'est-ce pas nangu na ne Yoof la dëkkoon. Nee na sama ay kër yi ma am.
Waaw.
Man lan laa wax? Yoof nga dëkkoon bi Macky Sall yi falu. Léegi ay kër nga yor. Weddi wu ci dara di.
Déedéet, dara.
Weddi wu ci dara.
Fu yëf ya mujj fi mu toll nii bala ba léegi mu
Man maa ngi déglu, dañ maa plainte, ma dem wuy ji.
Waaw.
Laaj nañ ma, wax naa. Maa ngi déglu waat man yoon su du ma justiciable, maa ngi déglu yoon.
Allez-y.
Waaw, man nag Cheikh Bara, bëggoon naa nga ñëwaat tuuti ci problème mu Maïmouna Ndour Faye bi ak doomu Ousmane Masseck Ndiaye.
Déet, man waxuma doomi Ousmane Masseck de.
Waaw, d'accord. Léegi Man damaa bëgg, d'accord, même bu fekkee tuddoo leen.
Bu ma dugal de.
Tuddoo leen.
Déet, man Waa léegi loolu waa léegi dama la koy ñaan, comme dugal nga ci tur woowu rek.
Nga ne
Léegi xoolal question boobu off ko.
Non, mais Cheikh Bara, xam nga affaire bi dafa ñëw si penc mi nga wax ci.
Déedéet. De man ñëw, non, ñëw ci penc bi, maa ko andi ci penc bi.
Waaw.
Ah mais Cheikh Bara, déglu ko, day laaj question bi, déglu ko.
Waaw, defoon ndànk nag, non, xaaral rek, kii affaire journaliste lay.
Non, Cheikh Bara, il faut que déglu ko tey mercredi aca ñëwal.
Léegi xam nga ñëw nga.
Waaw.
Nga joxe ay révélation jëm ci mbiru télé boobu.
Waaw.
Léegi yow bi ñu la nit ñi di comme ne nga yow ci ay information ngay dox bay révéler ba la nit ñi waxee joxe information bi, lan moo tax demoo nga déglu itam Maymuna mi nga xam ne moom mooy gérer mbir mi pour nga mën a comparer, pour mën a ñëw teg mbir mi ci penc bi?
Déedéet, xam nga man doxewu ma noonu, man yoruma émission, yoruma dara. Man dama seetaan may mun a rek mu ne ay problème moom Sonko ko teg di nax sénégalais yi, ma ne ko nax yooyu du jàll. Daat koy weddi te may mun a amul fitu taxaw weddi ma. Man xam nga man wax ji mën naa bari, man ngaa naan non sa waay day lii daa bari wax wala daa mën a fen wala lu la neex takkal ma, waaye maa wax lii du dëgg, teggi nañ ko, teg ko fi, tegaat fi leneen. Bu amee benn yoon gi kenn du ko gis.
Mais quand même dañ la jox ay information.
Non, man déedéet, xamoo fu ma ko jëlee. Man information yooyu mën naa kenn mën na ma ko bañ a jox.
Léegi da ngay dund ak askan wi.
Damay dund parce que affaire Maïmouna Ndour, pour ma wax la ci benn lu ndaw rek. Dépp maanaam ki mu ameel affaire bi day sama mbokku taalibe muñ bokkal menn benn sëriñ, muy sama mbokkum deret, di sama nijaay lenqe lenqe, dégg nga, ma bokk ci ñi koy xalaatal di ko xelal.
Loolu ba mu dalee xew ak léegi ëpp na 2 at ba 3 at. Maa ngi xam information boobu di ko toog di ko dox.
Waaw.
Mais amul sens may ñëw naan non kii di parce que mais bi mu demee ba nekk loo xam ne nag dafa may mën a da ko jëlee ci contexte beneen affaire di ci nax sénégalais yi, man ma contré ko.
Waaw, même bu fekkee ni loolu la wax, Cheikh Bara.
Mais pourtant ba dès le début Dès le début laa wax de, laa amoon laa nekkoon ci biir loolu.
D'accord, léegi même su fekkee ni yow ñëw wax nañ la.
Commencement bi nga nekkoon ci loolu ba
Yow Waaw, même boo ko dundee ak nit ki, xam nga nit nga ko dundal.
Kenn waxuma ko de, dama koo dund. Déedéet.
Mais mënoon nga woo may mun a.
Non, may mun a duma ko woo parce que man sequma ko.
Li ñuy wax li ñuy wax si moom tamit moom mu leeral la su ko defee booy wax.
Waaw, xool, non, non. Waaw, déedéet. Moom na ma non, xam nga may mun a man li mu war a leeral mooy lu tax mu naan Sonko moo tëji kontam te Sonko tëju ko.
Looloo la naqari quoi.
Waaw, parce que man bu ma ko bàyyee mu jàll, Sonko ñëpp ko bokk. Sonko mooy koo xam ne maanaam intérêt public la, intérêt commun la. Su may mun a taxawee di ko yàq, man ma xam ko ne cel la, ah damay nekk.
D'accord, léegi kii nga baal ma.
Dem na Touba.
Acca.
Waaw.
Ci yow ngay waa Touba, mu dem seeti xalif général des Mourides comme ni ko ku ne mën a defee, parce que président yàgg na ko def, premier ministre yàgg na ko def. Mais moom danoo xëy presse bi am ci commentaire, waaw, parce que bari na ñu doon wax naan lu tax demagul, mu dem ñu ne lu tax mu demee nii. Maanaam comment mu demee nii, parce que nee nañ législative lay waajal, ñii nee nañ dafa dem pour politique.
Mu demee
Maanaam commentaire yi ci tegu après, alors que lu naturel la, un premier ministre dem seeti un président de la république ci ñoo xam ne démb da leen jàppoon ay salafiste, tey jii kat yoon doon wax seen jëf di ko weddi.
Mu dem
Yow ban jàngat nga ciy def ci nii ak ni nu oyofee ci kanamu kilifa diine yi, te ñu bari doon jàppoon ni ñoom bu ñu ñëwee duñ seq dara kilifa diine?
Waaw, Ousmane dey dem na Touba, dem goo xam ne maanaam amul benn protocole buy niroog ne moom premier ministre la. Sëñ Muntaxa bu fekkonte ne dafa xëy gis Ousmane, mën naa jàpp ne Ousmane mii daan fi ñëw ba muy wut ngóor, Ousmane moomu moo fi ñëwaat ci ni mu toogee ak moom, waxtaan wi ak ni protocole bi tëddee. Loolu nag moom moo ma ci gën a neex, parce que su ko neexoon yóbbu ay wii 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 dëkk ba ne kekk, ndax darajaam toll na foofu tey wala lu mel noonu, mais defu ko, dafa dem dem ko simple. Bi ci des mooy ñoom Ousmane, ñoom ñooy intérêt yi sëñ Muntaxa di intérêt yi sëñ Babacar Sy Mansour. Parce que
Nee nañ foofu dafa dem tamit summiwut mbaxana. Waaw, fee mu summi mbaxana, fii summiwut mbaxana.
Waaw, non, xam nga Touba moom dañoo am Touba dañoo am seeni protocole yi bopp.
Fee dem sol mbaxana. Waaw, loolu tamit ñëwaale.
Dégg nga, Tiwaawoon am seen protocole yi bopp. Benn bu ci nekk di protocole yoo xam ne ña fa nekk noonu lañ jàppee ku jox cër seen sëriñ. Fu mu ci dem rek respecté na ko. Noonu la demee. Mais li am solo mooy Touba maanaam dañ leen a fenal ci Sonko. Waaw.
Touba.
Waaw.
Dañ leen a diaboliser.
Fenal. Maanaam dañoo fenal Sonko ci Touba.
Fen fen gi.
Madiambal benn ak ñu bari.
Madiambal.
Waaw, Madiambal xëyut fii ne. Te xam nga dafa am loo xam ne bu ko nit waxee, ku ko dégg da nga naan lii lépp mun nit ñi wut a fen lii. Waaw.
Madiambal.
Madiambal xëy na daan ne sëñ Bass Abdou Khadre la waxal ne ko Ousmane Sonko mii am na 19, am na 15 % te bu élection yi bu gañee du baax ci Touba. Léegi sëñ Bass ne ko nañ bokk nuñ ko xeexe.
Ah, moom daf ne sëñ bee ko woo xaw ma.
Waaw, nee na sëñ bee ko woo.
Waaw.
Man maa laaj sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw.
Talla Sylla ngi toog, Baye Fallou Galass Sylla ngi toog, sëñ Sidi Maxtar Sylla ngi toog ak Amadou Diop doomi maa Aram Mbàkke mi. Ne ko est-ce que Madiambal wax na lii? Sëñ Bass ne ma 10 at yii gisuma ci Madiambal, dégguma ci Madiambal.
Gisu ko, dégg ko.
Wallahi Madiambal ma weddi ko ci télé bi fii laa toog. Madiambal demaat ca Jàllo Seneweb.
Waaw.
Daane waaw, man daal ay kilifa diine ma woo nangam. Ñu ne ko kaawu sëñ Bass Abdou Khadre, mu ne sëñ Bass Abdou Khadir day taal otoom jóge sama këram Touba dem ba Cilmaxa seeti sama yaay.
Seet yaayu.
Yaayam. Xam nga loolu ku ko wax.
Da ngay jàpp ni.
Non, defal ndànk rek, da nga naa waaw loolu moom kon mën naa nekk dëkk. Pourtant man yaayi Madiambal Jaañ, maire Ñabas Jaañ.
Maire Ñabas.
Jaañ mi jur Madiambal. Got bàyyi got mi ko yor, got Njaay bàyyi la ci man.
Jabaar yaa ngi duggaat ci famille.
Waa, defal ndànk, dugguma ci famille.
Day wax rek.
Man kay sama famille laay wax.
Daa day
Madiambal ki yor yaayam. Man bàyyi la ci man.
Bàyyi la ci yow.
Bàyyi la ci man. Madiambal li ma mën a waat ci alxuraan bu ñu ma tegoon fii kaamin, turu yaayi Madiambal sëñ Bass mosu koo dégg. Boo laajoon sëñ Bass ba xam ndax Madiambal yaayam day dund wala deena, billaahi xamu ci dara.
Ah bon?
Wallaahi lancim Madiambal ñi mee wax ne moom sëñ Bass day taal otoom dem Touba, dem ci seeti yaayam ci koo xam ne xamu ko. Man damaa xam yaayi Madiambal, xam ko xam gu wér. Madiambal yaayam jëralu ko taale fii oto moom jëm Cilmaxa di jaral sëñ Bass muy taal oto jëm Cilmaxa moom.
D'accord.
Nga ne Cheikh Bara.
Naa yam foofu.
Waaw, yemal foofu, waaw.
Nga baal ma, ndax démb dañu xëy gis ni Cheikh bi.
Saa man kenn joxuma information, damaa xam réew mi.
Da nga cee toog.
Daa bari ñu toog fii di mbapp mbappi, dama leen a xam.
D'accord.
Waaw, ma jëmbal loolu, xam nga, voilà, dama doon eggale ma jëmbal loolu mu wax noonu noonu noonu.
Cheikh.
Loolu ku la wax saa ñu lii nit ñeme naa toog fen ko, dañ ko gëm. Te pourtant A ba Z lépp ay fen la. Loolu mooy tax ñu naan Sonko bu toogee nangam nangam, mais Sonko ak Jomaay ñooy intérêt wu sëriñ si. Parce que kilifa diine wala képp kilifa ku koy wax kaay atte rek yaay noonam. Macky Sall nag moo sëriñ si kaay atte rek lañ seqoon.
D'accord. Cheikh Bara, ban.
Sonko ak Jomaay nag insha Allahu mën nañ fee nekk ak nit ñi ci jàmm, ndax boo dee dox ci dëgg doo jàppante kenn. Sëñ Muntaxa dana fi nekk ci jàmm ba Jomaay jeexal te du ko ne kaay atte ma. Sëñ Babacar Sy Mansour Yàlla na fi nekk ba Jomaay jeexal te du ko ne kaay atte ma.
Allahumma amin.
Loolu mooy seen intérêt. Macky Sall mii fi nekkoon nag day tooñ, bu duggee ci lu mënut dem ci sëriñ bi ne ko ñëwal atte ma. Looloo tax ñoom ñii ñooy intérêt sëriñ si.
Nga baal ma, journaux yi fan yi dañuy titré mooy di Omar di laaj tout à l'heure ci mbiru dem Touba bi, mais tey seetlu nañ ni ginnaaw bi Bougane génnee démb wax ci 100 jours yi fi Diomaye defagum, tey turbinam dafa xëy bind ne ñii nga xamante ne ni ñoom lañ doon déguerpir fii ci Colobane tey la mat.
Waaw, 100 jours yi nag matagut. Déedéet. Boo ko jëlee ca la deux ja Jomaay falu, bu fekkee Jomaay daa falu rek nga tàmbalee def sa bilan,
Tey la mat. Waaw,
Vendredi la.
vendredi incha allah.
samedi la 13 lay mat 100 jours.
Waaw, léegi
Bu fekkee nag gouvernement bi nga amal affaire yow, xanaa waxuñu jëmmi Jomaay ji dem. Gouvernement bi la 5 lañ falu woon, kooku la 15 la jëm.
d'accord.
Dégg nga? Kon ñii wax naan 100 jours sax ñoom xamuñu luy 100 jours ak ñàkk 100 jours.
Léegi d'accord.
Waaw.
Léegi ñoom nag ñu xëy tey publier ne ñi loru ci mbëkk mi ñuy wax barki démb ak démb, déguerpissement bi amoon Colobane moom moo ko waral.
Mooy ñaar ñu góor ñi.
Maanaam daal ñoom Sonko ñoom ñoo def li tax xale yi duggaat ci gaal yi pour dem ba loru di ci am.
Waaw. Waaw, léegi nag foofu damay wax ci journal yi ci boppam. Maanaam Bougane moomu nga wax, moom nëbbul nit ñi ne moom day fen. Waaw, maanaam moom nëbbutuwut ne moom fenkat la, loolu nëbbu ko kenn léegi. Day moom day fen di ko jaay, mooy bindu ci ab titre boo xam ne lépp fen la, nga di ko wër nit ñi yeb leen di leen ko jaayaat. Parce que xam nga dafa am lu ma lay wax lu ndaw, bëgguma cee taxaw. Am na benn bi sëñ Modou Kara am policier bu ko sujjootaloon ñu raje ko.
Waaw.
Yéen a ngi koy fàttali ko.
Waaw.
Nit ñi doon ko defal ket Kopar Express, defe naa ñoom Hannibal Djim. Mu amoon bës lool policier ba. Bougane ñëw ne jël na policier bi, jëloon ci engagement.
Waaw.
Fàtte ngeen ko.
Waaw.
Dem leen laaj policier ba anam mook Bougane fu ñu mujj.
Fuñ mujj?
Ah, dara da ko res nekku fa de.
Mais jëloon na ko jëloon na ko jëloon na ko ba yëgal ko ci kii des médias.
Man policier ba xam naa ko bu baax. Waaw, laaj ko rek lu mu mujj ak Bougane, da ngeen koy introsé. Bu boobaa da ngeen xam kan mooy Bougane.
Policier
Bougane ci bës lay dund. Mu
yow, policier boobu kon indil ñu ko fii ñu xool ba xam.
danaa la jox numéro bu ma jógee fii ma toog, mu ñëw nga wax ak moom, mu nettali la fa Bougane jaar ak moom.
Waaw, ñu xool policier bi ba xam ci lu mu ne.
Te Bougane moo ñëw jël ngan di maami engagement ne ko jox ne ko seen TV kërëb kërëb, ñëpp
Mën nga ko invité Omar ci lu ay di ñàmbat.
Waaw.
di kontaan ci Bougane.
Waaw.
Lam doon wax tus du ci dëgg.
Ah bon.
Waaw, Bougane noonu moom Bougane bës lay dundee. Na dëgg na nekk dëgg ak bu mu nekk dëgg kooku intéressé wu ko, na nekk bës rek. Waaw, moom loolu lay dund.
Waaw.
Bu dee journal yi nag, man li ma xam mooy Macky Sall daf fee bàyyi ñaari nit, muy Madiambal Diagne ak Yoro Dia, di leen sant ñuy manipuler journal yi, di joxe ab xaalis ak di dem ci télé yi di ko kon di ko di ko
Mais Yoro Dia kay nee na seen projet bi
Est-ce que moo leen ko sant?
Waaw, dégg nga ko kon.
projet nazi la. Nazi nag buñ koy wax Hitler a ko wax, grand jury la ko waxee woon.
Kon loolu dégg nga ko ca RFM, maa ngi ciy ñëw.
Maanaam yéen ak
Gis nga Yoro.
Kon de Hitler la tëkkale gaay.
Hitler, Sonko ak Hitler a yam.
Waaw, léegi nag loolu gis nga tëkkale Sonko
Waaw.
Ak it
daan ne Hitler la yemal, booba man maa ko tànc, ndax dafa njëkk ne Sonko du Nelson Mandela di jéem a expliquer.
Waaw.
Ma ne ko Yoro, comme que yow yaa ngi def benn effort pour wane ne Mandela ak Sonko bokkuñu rek, loolu la lay wan ne Ousmane Sonko nekk na ci dimension boo xam ne maanaam mënoo koo tuddee rek beneen sénégalais.
Waaw.
Comme yaa ngi def effort pour wane ne bokkuñu rek, baax na. Léegi mu dem ca RFM daan ne Sonko projet Pastef bi moom nazi yi ñoo yem, maanaam li Hitler doon woote ci seen àdduna bi lay woote.
Waaw waaw.
Loolu nag bi ma ko déggee man Yoro xam naa ko ci ñeme Yàlla.
Yoro dafa ñeme Yàlla kon.
Waaw, wala ku ma tegal
Cheikh Bara, xanaa ñëpp
Cheikh Bara xanaa ñëpp am waa koy.
maanaam ku ma tegal kaamin ma waatal la ne Yoro ñi gën a ñeme Yàlla ci Afrique la bokk. Waaw, koo xam ne loo wax du dëgg te ku la xam-xam ko ci yow du dëgg.
Am na xam-xam de Yoro.
moo ma jàmbal ku ci tane.
Léegi kon xam-xamam boobu
Dama ne la wax lu dul dëgg daal moo ko dàq ci Sénégal.
Ban xam-xam la am Yoro? Ban xam-xam la am?
Man noo xaaral rek, xam nga Macky Sall,
Analyste la.
ñi analyser ni te xamuñu dara bari na.
xam nga Macky Sall erreur bi, Macky Sall erreur yi koy dal mooy yow nga nekk ci
Géo naqasaale.
Ndax saal.
dinaa ci jëw sax ñaari wax yu bokkul la, mais benn bi mooy ñàkk respect ci victime de guerre yi amoon ci Deuxième guerre mondiale. Mu nekk plus de 50 000 morts jëm 60 000, 50 millions personnes jëm 60 millions personnes yu dee. Ak ñàkk respect ci histoire humanité moo mën a tax Yoro toog ci télé di tëkkale parti Pastef ak procès nazi. Vraiment, maanaam man nag dafa woon naa ne loolu moom àggu fa da. Benn bi mooy bu fekkonte ne Sonko am na benn gis-gis bu nuroog bu Hitler, Yoro Ja moom du tal nekk ci Sénégal di wër télé yi di saaga Sonko, bu noppee dem këram tëdd.
Mais Cheikh Bara, mais loolu muy wax noonu, est-ce que nekkul ci camp bi mu nekkoon la ko waroon xool? Parce que camp bi mu nekkoon ñoo bëggoon a exterminer.
Non.
Jeexal waa Pastef yi.
Non, damay jéggalu. Maanaam xoolal, dama naan dama naan Non, dama naan dama naan maa ngi jéggalu Macky Sall.
Camp boobu moom camp boobu la waroon a xool. Loolu mu nekkoon. Waaw.
Di ko jéggaluwaat, di ko jéggaluwaat.
Ndax lan loolu?
Ngir li ma koy tudd sax di ko nuróoleeg Hitler. Waaw, maa ngi koy jéggalu ne xaajuñu bay nuroo.
Waaw.
Waaye bu amoon lenn luñ mën a nuróoleeg nazi yi, maanaam boo ko xaajee ba muy téeméeri xaaj, dana xaw a nuroog Macky Sall ni mu doon doxe ci jël fal sa côté mbokk ak di détruire képp koo bokkalut gis-gis.
Mais Cheikh Bara.
Waaw. Léegi nag Yoro, man dafa am lu ma ko bëgg a laaj. Moom bi muy nekk, bi Macky Sall yi nekk président de la République, sortie yii mu tegale, nga xam ne bu demee ci télé bi semaine bu nekk mu dem fu ne di wax, bu doon def nii mu koy defee, Macky Sall est-ce que dina wàcc?
Voilà.
Lan moo tax, xaaral rek, lan moo tax mu bàyyee ba Macky Sall wàcc Mu doog a tàmbali bis bu set mu dem ci télé di fa wër di wax?
muy def lii?
Lan moo nekk ci ginnaaw loolu? Yoro, lu nekk ci ginnaaw télé boo dem joxe 500 000, joxe 1 million, foo ko teg? Ba bërki démb joxe nga ci télé alal ba journaliste di ca jàppante di xeex.
Foofa la.
Fii ci Sénégal, Yoro.
Bu ko
De ah, ëpp naa def.
Waaw, bu ko tudd. Cheikh Bara.
Ëpp naa def. Bàyyi rek Yoro. Lan moo nekk ci bi nga nekkee ministre réew, amoo alal jooy?
Lii révélation la.
Waaw.
Révélation bu doy waar la kay.
Baal ma wax la rek. Lan moo nekk ci ginnaaw Yoro? Nekk nga ministre di dem ci télé yi joxe woo alal.
Waaw.
Nga bàyyi boobu.
Nekkatoo ministre.
Waaw.
Nga doog a mën a jëlal alal ju bari di sotti. Lan moo tax nga nekk ci nguuru Macky Sall doxoo di ko défendre? Macky Sall jóge fi, chaque semaine yaa ngi ci plateau yi. Kon xanaa li ñuy wax ne yow ak Madiambal la Macky Sall désigné
Voilà.
Waaw.
pour ngeen nekk ci ginnaawam. Te man am na lu may dégg.
Muy lan?
Du ma wax titre bi koo ko yoroon, waaye Macky Sall fal na ko. Ku ñuy wax Banna Njoon. Yoro xam na ko bu baax. Man nag damaa jàpp ne loolu, ah, naa yem foofu.
Mais Cheikh
Waaye daal Yoro moom li mu war a xam mooy nekk Sénégal gii yor sa société bu ñuy wax Kiis Group.
Kiis Group.
Waaw, kër Yoro Sadio. Benn impôt Yoro respecté wu ko ba fi Macky Sall yi nekk, da doon tappale di def lu ko neex. Impôt respecté wut impôt ci Kiis Group am boobu. Marché yeeg lépp man xam.
Kiis xanaa ñooy defar kiis yi ñuy jox xale yi.
Non, kër Yoro Sadio la tudd. Léegi nag maanaam yow état bi nekk fii, yow kay lijjantil noo def ba fay impôt yi te tegu ci règle yi normal, moo gën nga jàpp ne yow man ngaa jël ay alal di dem ci journal yi di jënd pour déstabiliser nguur gi.
Macha
Xam nga ne loolu ñun ñuy waxal Sonko ak Jomaay duñ ko nangu, te Jomaay ak Sonko ak question de sécurité li ci des. Yow xam nga ne dañ koy jëflanteeg yow. Parce que li nga bëgg loolu sa gàtt xel rek moo la may ngay taxaw ni nga gàtte xel bay wax naan Sonko ak Jomaay ay nasi lañ.
Waaw.
Amar.
Noonu nga gàtte xel ba yaakaar ne li ngay def kenn yëgu ko. Nit nag li gën a bon mooy ngay yunni yunni di dugg di def di fekk am Baara Njaay nga toog fële, maam li ngay def lépp man xam naa ko.
Li muy def xam nga ko.
Ah, amuj lu ma ci ump. Te moom yaakaar na ne fii ne kenn xamu ko.
Mais man Xaaral, mais man li ma jaaxal, Cheikh Bara, da nga wax ni Madiambal Diagne du waxkatu dëgg.
Sa bopp ngay nax nag, naxoon nun. Loolu lii ma wax kay ku ko wax.
Yoro tamit du waxkatu dëgg.
yow wuyu ma ba nga
Est-ce que tamit ñoom lii ñuy def, président Macky Sall mi fi jógee moom moo leen ko sant tamit? Est-ce que loolu am na?
Macky Sall Yàlla da koo mayut barke.
Macky Sall.
Waaw.
Ndax lan?
Dëgg la. Boo yoreem réew day dem ak ñi nga am ñi mu baree, nga jël ku toll ne Madiambal ak Yoro.
Ay, looloo tax ma di
Yoro, li ma la wax nii man waxuma ko.
Mais ñoom bokkuñu ci parti bi te Abdou Mbow mooy wax ci
Rus na maa toog sax. Xam nga man bu ma toogoon naan Sa Ndiogou du waxatu dëgg, ku ma dégg day xam ne dama koo mere wala dara. Sa xoola Yoro, bu lu mu la wax lu Yoro laa tudd dëgg. Dégg nga Madiambal, lii ma la wax nii léegi, yow yàgg ngaa déggu fen, waaye fen wu toll nii mosoo koo dégg.
Am vraiment.
Léegi nag gis nga Macky Sall buy dem jël ñaar ñoo xam ne ñoo gën a mal honnête ci àdduna, nga ne leen dénk naa leen sama gannaaw, mooy yow tàkk nga ba jeex. Te Mansour Faye wax na ko barki démb, Nee na li ñu bëgg mooy ñu fexe ba président Macky Sall dellu siwaat ci nguur gi di gouverner. Loolu nag ñoom ñoo ko bëgg a def nii, moo tax ñu topp sa laaj bi, presse bi di neexali xaalis, di bind ay fen, di def lu di wax. Dégg nga?
Cheikh Bara, émission bi jeex na.
Parce que Waaw, léegi nag da nga ma may foofu nag ma am benn affaire bu ma wax bu gàtt rek.
waaw, temps bi jeex na.
Waaw.
Mooy man damaa nekk ci benn mission.
Mission.
Mooy dañoo nekkoon ci fal président Sonko ak Diomaye. Président Ousmane Sonko ak président Diomaye falu nañ. Dafa am man lu ma nekk loo xam ne moo ma gënal falu, te maa ngi ciy woo. Am na ñoo xam ne ay activiste lañ. Ñoom jàpp nañ ne activiste mooy xeex, xuloo, maanaam même bu fekkente ne dem nga problème amul Sénégal sax, léegi da ngay contrat, da ngay yàbbiwaat li nga doon lekk pour mën a am liggéey. Am na ñu ma ko ma gis kuy activiste mu nee na loolu lay def, mooy léegi xeex nañ ba kii falu, man xeexkat laa, kon léegi man li ma waxoon lépp, non man du ma tudd kenn, li ma xeexoon lépp léegi dama koy yàqaat pour ma am lu ma xeex quoi.
Yow xanaa Karim ngay gaaruwaale wala?
Loolu baaxul vraiment.
Man nag dama koy wax ne ko gis nga man bi ñu demee ba falu, Omar Gueye mi xam na ko.
Karim ngay wax Cheikh Bara.
Kon maa ngi koy woo moom nga wax ne ko gis nga man Macky Sall dafa bëri yoon ñu mu tëj kaso, ñuy xeex di xeex ba ñoo ñëpp génn.
Karim. Waaw.
Dafa am leneen lu des, mooy dafa bëri ñoo xam ne fonction publique lañ nekkoon di liggéey, nekk ci seen yoon, tudd Sonko wala ñu publier ko wala ñu laaleeg moom dara rek ñu dàq leen.
Mooy laat.
Man ñooñu laay dajale par kenn par kenn. Ministère bi nga war a dem liggéey wala direction bi nga bokkoon tañ jaay la doole ndax Ousmane Sonko jële la fa, ma ànd ak yow. Ministère bu ma dem rek man looloo ma fa yóbbu.
Yow nooy def ba xam ni kii loolu moo tax mu
En tant que
Waaw, damay koy xam rek, nit ñi dañ may
kii waaw
médiation quand même.
feeñu, ma ne la damaa perte sama liggéey ci lii laa ko perte woon.
baax na. Ah la léegi yow kon yow
Parce
Médiateur.
di nga fi jangatee ñoo xam ne bii ca leneen lañ leen dàqee.
que waaw non,
Mais médiateur la bëgg a doon nga ak ça.
Cheikh Bara
man nax ma yombut.
Voilà, médiateur la ci diggante
ah ndax la yóbbu
Bu ko defee man li ma ci jot a def mooy damay
jariñu.
waaw.
dem ci ministre bi ne ko ah kii kat nii nangam nangam, wala ci directeur yi def nangam ba jël kooku delloowaat ko place am mu toog di liggéey. Parce que loolu tamit xeetu kaso la, mooy nga tëj la kaso nga génn ñu ne la doo fi liggéeyewaat ci jaay doole, wala ñu nga publier Ousmane Sonko ñu yóbbu la frigo wala ñu lànk nangootoo liggéey.
Médiateur la bëgg a doon.
Yooyu ci laay xëy di gont parce que affaire Ousmane Sonko bii
Ok waaw. Waaw. Cheikh Bara temps bi jeex na nag.
Wallaay
daa jeex na, dama koy
Waaw temps bi jeex na temps bi nag moo tax bii tey temps bi jeex na on a
temps bi jeex na takk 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 yaa ngi ñu ngi dugg ci temps wu jàmbur.
koy ñedd sama temps la.
ñett yow
Jeex
Ah, temps bi
temps
Waaw,
ñedd nga ko ba mu
temps
may ma
jeex sa temps
sa temps.
rek ma wax
de.
Cheikh Bara allez tëjal yow.
ndax man waa sëriñ laa, bu ma amul waxee ba noppi te dugaluma ci Yàlla
Waaw waaw.
Waaw, dégg nga lii.
du pertinent. Sonko dafa nekkoon ci impôt di liggéey. Macky Sall bëgg a yab Yàlla. Yàlla Macky Sall yaboon na Yàlla ba noppi, bu du woon Sonko Macky Sall yab Yàlla. Yàlla jël Sonko, Macky Sall Sonko bind benn affaire bu ndaw, Macky Sall daan ne kii de dama koy toroxal, Yàlla ne ko du fi toroxe. Macky Sall ne Sonko yow ñi da ngaa ñeme Yàlla, maanaam astaghfirullah, da ngaa kii, da ngaa moomut sa làmmiñ, wóoroo nekk ci administration, dossier benn dossier waratoo koo gis, daal koy rajee.
Waaw.
May ma rek une minute saa njóogu.
Non fi mu doon yaa ngi xaabaabal dafa
Yaa ngi ci waaw, yaa ngi ci 45 minutes.
Waaw non, dama koy jeexale nii, dama koy jeexal, damay tëj nii rek, damay tàggoo.
waaw.
Suñ boroom daal di jël Ousmane Sonko di yëkkati, ñi naan déet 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 muy yëkkati, ñi naan déet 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 muy yëkkati, ba tey jii lépp luy dossier ci Sénégal ci taabali Ousmane Sonko jooju ñu ne woon doo gis benn dossier, ci la mujj.
Waaw.
Gis nga nag diggante bi Yàlla jëlee Sonko ne dama koy yëkkati, ñi naan déet déet, ñooñ ñooy ahlu, maanaam ñoom ñooy ña ca des. Mais képp ku Yàlla maanaam ku Yàlla bëgg,
Ñooy nazi yi.
Omar,
ku Yàlla bëgg wala nga am dara ci basira,
Omar, 45 minutes.
Cheikh Bara dese nañu ñaar rubrique.
may ma rek une minute,
Waaw,
Wallaay
maanaam ku Yàlla bëgg,
une minute une
ak sans compter publicité yi.
Cheikh Bara dañuy jóg yenu la nag génn la plateau bi.
baa baal ma rek, ay waay bu ngeen ma
danoo bëri ay publicité.
Publicité vraiment.
bàyyi woon ba léegi jeexal naa ko rek.
Non non.
Ku Yàlla bëgg wala Yàlla may la dara ci basiratul qalbi, bu Yàlla yëkkati dara yow da ngay yëg ne lii kat Yàlla ànd na ci,
45 minutes.
Waaw.
nga dem ànd ca. Looloo tax Sëñ Tuubaa wax ne biraasu man baarasa nii, biraasu man yu baarisu mun taqi man baarisa man, mooy mbir bu ko Yàlla yenoo, ku jàkkaarloog moom jàkkaarloo ak mbir ma Yàlla nga jàkkaarlool. Moo tax nan def ndànk ci mbirum Ousmane Sonko mii, képp ku ci mënta gis suñ borom, maanaam yow da ngaa mënta gis Yàlla, ndax mbir la moo xam ne suñ borom da cee wane loxoom bu baax, wane ci kattanam, wane ci féeteem.
Macha allah.
Mbir mu Yàlla féeteel nag nañ ci féete te ànd ci liggéey Sénégal jëm kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur, ah di ko ñaanal yoonu jàmm ak salaam, mu dem ci jàmm Ñibbisiwaat ci jàmm, fekk ñu ci jàmm ñun tamit.
Amiin amiin.
Mi ngi noonu, ajarat.
Alors jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye. Tey moom macha Allah dañoo xaabaabal bu baax a baax ci li nga xam ne rek moo di lu ay di ñàmbat ñu koy sargal moom ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara. Cheikh Bara nag, boo demee fi nga xam ne rek moom moo di Makkatal Mukarrama, bu nu fàtte ci ñaan, ñu ngi koy sàkku ci yow it aussi, di la ñaanal tamit li ngay kii nii di ko mbébét di def médiation diggante li nga xam ne moo di DG yi ak ñi nga xam ne moom la ñoo amoon ay détenus politique. Yàlla na la ci Yàlla may ndam ci barke Cheikhul Khadim.